Bisimilah, ñu ngi leen nuyu baax. Seen garab gi ñu leen daan andil, Ndaam Kawsara, amaat na. Ndoxu siti lay faj, hémorroïde, néew doole ci wàllu sëy, infection, xeetu infection boo mën a am ci góor wala jigéen, yaram boo xam ne dafay génne ay picc wala muy xasen wala muy génne ay góom wala ngay saw muy metti wala ngay saw muy dagg wala sam saw tëju, loolu yëpp daf koy faj incha Allah. Koo xamante ni awraam dafa amee ay góom wala mu amee ay picc wala muy xasen wala muy génne ndox, loolu garab gi daf koy faj incha Allah ci diir bu gàtt. Garab gi dafay fajaale tànk yu metti wala tànk yu tàng di diis wala yaram muy diis di tàng di ànd ko métit wala yaram boo xamante ni dafay diis di am ay picc wala muy diis di am aw tàngoor wu ci nekk di dox ci biir yaram bi, loolu garab gi daf koy faj. Ngelaw bu nekk ci biir yaram te seytaane wala jinne di ko def, garab gi daf koy faj. Garab gi am na Dakar, am na Touba. Garab gi lu ci waay yittewoo incha Allah mën nga ko am ci njëg gu jàppandi gu yomb ci kàttanu borom bi. Ku ci soxla ko woote ci numéro yi incha Allah.